Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi faral di ànd ak seen chaîne télévision Khatmiya TV ci émission bu mag bi di émission Yoonu Njub. Ñu nuyu leen, ziar leen mbokki nag. Tey seen émission Yoonu Njub tey nag mu ngi ànd ak alimul allaama, borom xam-xam bu mag ku ñëpp ràññee, muy Oustaz Ndiaga Seck bu RFM. Xam naa balaa ñuy dugg ci liggéey bi rek, Oustaz, dama lay nuyu, ziar la, bàyyi la ak mbokki internet yu Khatmiya TV, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Di la wax ne la asalaamaaleykum wa rahmatullah, Oustaz Ndiaga Seck.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Dame, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, yow itam di nuyu sa caméraman bi ci ñëw gi ngeen ñëw di ci kontaan ak Khatmiya TV.
Jërëjëf, macha Allah. Imam, Oustaz, xam naa dañuy dugg direct rek ci li ñu bëgg a waxtaanee. Xam naa ne fan yi ci ginnaaw seetaan nga xalifa bu Medina Baye di Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass. Mu demoon fi fan yële ci ginnaaw ci réewum Soudan. Problème ya fa amoon lu ma dippi 20 at, wax nañ ne ñoom ñi ngi am problème seen biir, di xeexoo, di xëccoo. Ku ne dem na fa pour régler mbir mi, mbir mi xaw a të. Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, xafisahullahu wa raahu wa ayyadahu wa nasra, dem fa bu yàggul, depuis lu mat 15 jours rek mu régler mbir moomu noonu. Nag nga jàngate loolu, imam?
Xanaa di kontaan rek ci ndam loolu. Defe naa ni Sénégal sax niñ ko waran a def defee wuñ ko noonu. Fii nag dafa di lislaam bu amee ndam, day mel ni dafa neexul ñu bari ñi nga xam ne yënguwuñ ci lislaam. Bu dee leneen nag, ñoom ñëpp ñëppay jógandoo, Sénégal gépp ay jógandoo. Gis nga bi ñu fi jëlee Coupe du monde, dañ ne Sénégal yëpp nañ bokk ndey, nañ bokk baay. Waaw, daal di àndandoo, sëriñ si ak waa diine ji sax ñëw bokk ca. Ndax ñoom dañoo woyafal seen xol, dañoo nangul nit cëram. Xam nga mënoon nañoo toog daal ni ndamal po moom sunu yoon newu ci nangam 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 nangam. Ñoom jéemuñoo sànni kenn xeer. Mais nag Sénégal dañoo tàmm boo newul ci mpo ne ci lislaam, ndam loo mën a am it, yaa yéen waa lislaam yéen a koy gérer. Waaw, loolu nag tabaarkallaahu lu xaw a doy waar li ci réew mi, ndax réew mi kenn mooñewu ko noonu. Réew mi ni ñu ko mooñee mooy lislaam a war a jël première. Te bu lislaam jëmee première, mooy jariñ réew mi. Tabaarkallaahu dafa raar lii am nii, mais moo daan am, dañ ko bàyyi. Loolu mooy mbiri Sénégal. Sénégal ndamal islam moom la daan am. Moo waral sax mbir mi nit ñi ñëpp affaire bi yeewuwaat ci seen xol li sëñ Mahi def. Yàlla na ko Yàlla yàggal, yeewuwaat ci seeni xol, waaye moo daan am. Léeg-léeg xam nga am na loo xam ne suñu jommalee rek, parce que danoo teggi ko fi nu war a teg, waaye fi nu mag ñi tegoon ndam yooyu waruñu woon a sax jommal, parce que noonu la ñu liggéey njaboot gi, mag ñi. Moom moomu Cheikh Ibrahima Niass Baye. Bon, sëñ Mahi dox na lu rëy rëy, li tax mu jommale affaire bi daa raar.
Waaw.
Waaw, mais li Cheikh Ibrahima Niass def, sëñ Mahi mënu ko def.
Dëgg la.
Parce que lan moo ko may mu dem ba ci fuñ ko xamee wut, mu toj foofa? Parce que baayam suñ la ko jàngalee ni mu dunde ak dëkk yi mu daan wàcc te ñooñu dégguñu li mu dégg, yooyu moo gën a yéeme. Cheikh Ibrahima Niass bàyyi cëppeelu fa di waxanteeg ñoom, di leen convaincre, te waxul lu dul arab ak wolof.
Waxul ci seen làng daal.
Te ñooñu la ñuy làkk bu dee ci Zahir, Cheikh Ibrahima si Niass déggu ci dara, waaye saa bu waxee daani leen.
Allahu akbar.
Kon yooyu moo raar ci réew mi ba jommalaate. Dafa am yoo xam ne Sénégal dañ ko waroon dépassé te dépassé guñ ko ba léegi, dañu nekkaat à zéro. Moo tax yu fi xew rek, ndam yi lislaam yi daa waroon a bëree bëree bëri ba nga xam ni kenn ku ci nekk. Lii sëñ maa yi def nag dafa toll ci jamono joo xamee ni ñëpp ko war a saluer. Waaye nee naa la boo delloo ci ginnaaw du la jaaxal.
Waaw.
Ndax Seydina Cheikh mi ngeen tuddee katmiya bi léegi, nga xam ni mooy borom katmiya di 18 safar dajeeg bisu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Nga xam ni katmiya, wax naa leen ne la xatmiya ñëpp a ko bokk. Mais katmiya c'est individuel.
Dëgg la.
Martaba boobu, Cheikhuna Tijaani rek la ko Yàlla jox.
Dëgg la.
Kon loolu boo xoolee Cheikh na Tijaani li mu def.
Cherif radiyallahu anhu
Mais nee naa la nun waruñu woon a jommi.
Dëgg la.
Oustaz, bu ñu delloo ci xalaat.
Jommi gi ñuy jommi waruñu ci wan a yegg, parce que dañoo war a jàng ba lu yegg ci sunu kaw dañuy xam ne ci nun la bokk.
Ñu mën ko maîtriser.
Ci nun la bokk. Xam nga li bokk ci yow dootu la jommal.
Dëgg la, dëgg la.
Mais dañoo dem ba mel ni loolu daa bokkatul ci nun, moo tax mu jommal nu. Seex na Tijaan yi Sénégal musu teg tànkam. Pays yi mu toj yëpp musu faa teg tànkam. Xoolal li di taalibeem tey ci Sénégal, boo leen génnee nga wër Afrique, boo génnee taalibe Seex na Tijaan yi te ñu ni la pays yooyu yëpp musu ca teg tànkam, loolu lu ko gën a yéeme. Xam nga sëñ maa yi dafa dem jàkkaarloo face à face convaincre.
Waaw.
Seex na Tijaan yi convaincre te tegul tànkam.
Nekk fa mu nekk rek.
Kon dañu war a wax ni wat ca watit.
Wat ca
Watit. Wat ca watit. Nit lu mu def nañu xool cosaan la rek, noonu la war a mel.
Waaw. Dëgg la, jërëjëf. Imam, ba tey nan nga jàngatee kàddu mi bi mu ñëwee, nim aussi nim mënoon na doxee neneen wala mu waxee neneen, mais ni mu wàccee boppam, suufeel boppam, wane na mbir mi du ci moom, suñu mag ñu baax ñi la maanaam la àndaloon, mais ni ba muy dem ñooñu la àndaloon, ku demee ni maam Cheikh Omar Fouti mu ngi ko ciy cité, Cheikh Seydi Hadj Malick, Cheikh Ahmad Bamba, ba ci Maalaji Abdoulaye Niass, ba ci papam Cheikh Ibrahim. Nan nga jàngatee loolu?
Li ma oustaz, li ma la wax noonu, loolu nga di delloo si waat. Defe naa ni bu loolu amul woon, sama waxtaan wi du neex. Mais li nga ma laajaat ni ma lu tax mu dellu si waat, dellu ca démb.
Waaw, wàcce boppam, wane na mbir mi moom du ci dara.
Waaw, moom laa la expliqué, dama ni la loolu la ñu xamoon. Da doon cité ñi ñu ko xamaloon ñan lañu. Li jumalaate.
Waaw.
Loolu la ñu xamoon nun waa Sénégal, waa Afrique, waa na xam nga Rasulaay sallallahu alayhi wasallam daf doon wax saxaaba yi ni leen bu ngeen wallaahi su ngeen doon ñëw ci man léegi ngeen di jege ji malaaka yi di xam li xew mbaa ngeen raw leen. Mais ba ñu demee ba xam nga sori dafay tax dootoo am lu kéemaane.
Waaw. Dëgg la.
Sénégal nag li ñu tënk li nga xam ne boo sippee ñi gëm Yàlla piir, ñi woyof piir, ñi dëggu piir, boo ko sippee tuuti lay doon. Moo waral day jommalaatu li ñuy génne te du dëgg daa ëpp li ñuy génne tamit dëgg. Moo tax Sëriñ Maaxi Yàlla na ko Yàlla yàggal ci kanamu njaboot. Man teel naa koo miin.
Amiin amiin.
Booba du xalifa. Waaye
Bi ñuy ma baal ma tuuti, ñun bi ñuy jàng Kaolack këram lañ nekkoon, këram.
waaw, ah waaw, ma ngoog. Ba bërki démb Cheikh Ahmad Tidiane Niass mi yor communication bi ñuy départ fa la ko bàyyi ca Lagos. Émission bi ma def ak moom foofa laa ko defee ca Lagos.
Waaw.
Mu ñu ma toog ma woo ko ñu ciy waxtaan ci fi mu jaar, ni mu doxe, ni mu nangam, ni mu nangam yépp. Mais Sëriñ Maaxi li lay wan ni la ku yéemale rek dafa teel a doon li mu doon. Teel a doon li mu doon mooy dafa teel a xam li mu yor ni bokk mayu ko ko ak bokk mayu ko ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Li mu yor ciirub Seex na Ahmed Tijaani yi la.
Cherif radiyallahu anhu. Dëgg la.
Di rogalaat ci maam Abdoulaye Niass ba yegsi ci Cheikh Ibrahima Niass Baye. Baye def ca lam ca war a def lépp ba mu jotal ci boppam.
Macha Allah. Jërëjëf.
Kon bu fekkoon ni ca Seex na Ahmed Tidiane la, Seex na Ahmed Tidiane yi mën naa taxaw tàllal loxoom.
Jërëjëf.
Waaye mbir mi di déroulé di déroulé ba ci moom, kon moom du ci dara lay mën a wax.
Waaw.
Gis nga nag saa boo suufee Yàlla di la yëkkati, saa boo diisee lakk rek. Dinaa la ci nettali histoire te nga laajaat beneen laaj bi.
Waaw.
Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul dafa mën këram, kër gu lakkoon ci wetam. Am mbokk mu këram lakk, sëñ bi ñu ñëw wax ko ko, sëñ bi ne leen dem leen jàppale leen gaaw. Ba ñu dewee di génne génne bagage, di génne di génne ba bagage yëpp jeex, benn saakob sumbul des fa ci biir néeg bi. Ñu daal ni nañ ko fa far bàyyi parce que dafa diis. Bi ñu ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ bi ne leen mbaa lépp génn na, ñu ne ko waaw la ci ëpp génn na, waaye benn saakob sumbul dafa diis moo tax ñu wàcc ko fa. Sëñ bi ne leen ak saa yëkkoonu diis a ngaw gu diis moom lakk rek, lakk rek.
Allahu akbar. Diis moom lakk rek.
Waaw, la woyof xam nga génn nañ ko, La woyof moom daal di nañ koy këf génne, waaye la diis mënuñu koo génne, ñu far ko fa bàyyi.
Waaw waaw. Allahu akbar.
Moo tax
Xanaa mooy li Yonent bi di wax ne man tawaadaa lillahi rek rafa'ahu llah.
mu nga noonu. Addina moom boo woyofalul sa bopp. Te fii Yàlla nit du dara. Amul ku la fi di, amul ku fi diis ba jaay ne dara nga. Ndax lu coow li bari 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 bari, même ki nga yaakaar gëm ko, xam ni dara la, di ko tàllali loxo mu di la ñaanal, nga ñëw am tawat wala saw yaram neexatul wala nga ragal gàttu fan, ñëw tàllal sa kilifa loxo ni ko ñaanal ma ma yàgg fi. Mu ni la tëf nga defee ni doo yow dootoo fi jóge. Da ngay xëy rek oustaz ñun la sëñ ba dem na.
Allahu akbar.
Jërëjëf.
Ndax yaa ngi may dégg?
Dégg naa la bu baax.
Waaw, moo tax sëñ bi itam dafa war a comprendre ni moom ak lu mu diis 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 diis, bis day ñëw ñu tëral ko ci kanamu ni ñu tërale njaga, noonu la ñuy tërale sëñ bi.
Allahu akbar. Jërëjëf.
Ñu jégal ma nag parce que li may wax xaw na diis tuuti. Mais loolu il faut ñu koy comprendre. Léegi nag li lay may daraja jooju pour nga gérer ko, gérer Seex na Ahmad Tidiane yëfam, gérer yoon ci Yàlla Muhammad yëfam, gérer maam Abdoulaye Niass yëfam, gérer Cheikh Ibrahima Niass Baye yëfam, mais gérer mag ñi mu tudd seen yëf. Bala nga koy mën a gérer faaw nga woyof, ndax doo ci dara.
Jërëjëf, macha allah, macha allah imam Oustaz, am na solo. Mbokki internet yu 4MI TV, bu leen fàtte ne ñu ngi ànd ak Oustaz Ndiaga Seck bu RFM, waaye bu leen fàtte nag di woy di abonné ci seen télévision bu mag bi di télévision 4MI TV, ndax su ngeen abonné tamit ngeen bës cloche notification bi ndax ngeen mën di jot vidéo yi nga xam ne moom la ñuy dugal. Imam, xam naa ñu génn foofu dugg ci nag sama deuxième question mooy Oustaz, nan nga jàngatee ñi nga xam ne dañuy nekk ci télé yi, même koor gi sax bari woon na fi trop, dafa mel ni koor gi dafa génn rek sax mu am yeneen télé yi nga xam ne sax dañuy gën a royante ci loolu, mooy teg ay téléphone wala teg ay ordinateur wala ay cuisinière, teg daal ay yenn teg di wax mbokki téléspectateur na leen ku woote am nga 100 000 wala am nga 200 000 wala am nga 500 000 wala am nga fi téléphone nangam, am nga téléphone di yooyu, naka nga ko demee? Ndax loolu dañuy jàpp ne carte la wala daal ba tey loolu mën nañ jàpp ne ndimbal la rek.
Ah waaw, xam naa fi nga ma ko waxee xat na, ndax xam nga mbir boo ca nekkee bokku ca tax umpale woon fi may liggéeyee ak yu demee noonu yooyu yëpp ci yooyu xeet yooyu. Mais Sénégal dama la wax ne la léegi mboolem lu doon fo rek, fo mi Yàlla gën a tere, dañ ko valoriser ba mu doon dëgg tey.
Waaw.
Maanaam xam nga da nga daan gis fo, mag ñi ni fo moom Yàlla da koy tere, duñ nangu seenu njaboot jege ko.
Waay.
Boo dee coupé football mi coupé, moom la ko mag ñi tuddee woon, boo ko dee def te yow ca nekkan nga ci daara ji, bu la mag ñi seen bayil bal bi.
Waay. Waaw, ke da ngay làqatu sax.
Boo dee def yëfi caaxaan ak fo, mag ñi tere la ko. Pecc nag moom xalaatoo ko. Ñoom dañ koy delloo ca aaya ba rek, afa xasibtu, nga xam ni Yàlla dafay tere fo, ñoom foofu lañ koy delloo. Mais dañoo dem ba valoriser mbooleem luy fo, mbooleem luy caaxaan, ba carte mi Yàlla tere woon, ñoom Yàlla moom da ko tere mutlaxan, da ko tere, da ko bañ. Waa léegi nag transformation yi am, dañu am yoo xam ne dañ ko transformé ba dootu boo ko nee jàkk doo ko mën a lijjanti. Xam nga nag problème bi nu am dëgg-dëgg Sénégal mooy dañoo amatul ay mufti yuy topp transformation. Dañu war a am ay mufti na mu amee ca Makkatal Mukarram, nga xam ne lu génn dañ koy topp, ndax loo yu bees yi génn daa bari te nu ne lay génne.
Oui. Dëgg la.
Léegi nag loolu bu amee dañu war a am ay mufti yoo xamee ni mën nañuy jokkoo ak waa Makka ci nangam lu ngeen ci xam, ñu ni leen nangam nangam lañ ci xam, ñu indi ko teg ko daldi loola dagan na wala xaraam na. Mais nit ñi nekkuñu foofu.
De imaam, yow bu ma la déggee da nga bëgg a wax ne li ma la laaj ñi kon Sénégal yi xamuñ ne loolu dafa xaraam wala de wala bëgg a wax loolu en carte la.
Waaw, carte la de, mais buñ ko cité ci télé, tout ce que serveur vocal boo ko analysé, serveur vocal, serveur vocal rek boo ko analysé dootoo ko nangoo liggéeyee.
Non mais oui oui
Xam nga serveur vocal mooy lan?
xam naa ko bu baax.
Parce que carte dañu waxan ni bu kii tegee 200, kii teg 200, kii teg 200, kenn gañe ko. Xeet yooyu la ñu waxoon te noonu la demee. Serveur vocal tey boo defee benn affaire bu garaaw, mbaa nga laaj benn laaj bu garaaw, mbaa nga teg affaire bu garaaw, génn nañ sax ci ay laaj ak ay xam-xam ak yooyu, ndax bu doon dox ci yooyu sax nga man ni dina am lu muy fatt ak yooyu, dina am lu muy dimbalee nit ñi. Mais laajuñu kenn, defuñu benn xam-xam bu am njariñ. Ak objet bi la ñuy jël teg rek daal ni ku ko bëgg wooteel 80 mbaa 100 kenn ku ne woote. Te man mii liggéey ci serveur vocal xam naa ko. Tey soo duggee rek tak da ngay xaar, boo amee 10 000 francs daf koy lekk.
Léegi 10 000 francs yooyu nag ñen ñoo ko moom?
100, maanaam loolu laa lay expliquer, maanaam 100 dugg di xaar kenn mu 100 nit 10 000 francs, 10 000 francs ñaata la?
Waaw waaw, maanaam téeméeri nit xaalis 500 000 bari na.
500 000. Waaw, 500 000 francs. Benn nit ay dugg ci 15 minutes yi wala 5 minutes yi, 5 minutes laay wax sax. 100 nit dugg nañ muy 500 000. Benn nit ay dugg muy 10 000 francs. Ñoom benn nit la ñuy moo ci moom moom la mooy am pertement. Ki benn nit boobu mooy gagné, moom 10 000 francs la ñàkk, mais jox nañ ko 490 000 yi ñu dajale woon ca gaayee.
Mooy gagné.
Ah, maanaam buy 100 nit bu mu la déggee, kenn kenn lañ ci may maanaam opportunité pour mu dugg wax pour mu gagner.
Waaw, pour mu gagner. Waaw,
Léegi su ko defee 90 ba ak juróom-ñeent yëpp mooy 99 ba yëpp.
seen 10 000 perte nañ ko. Boo déggee waa ji di wax sax di laaj yeneen laaj yu ñàkk fayda, ki la jot nga dégg mu di la laaj yeneen laaj yu ñàkk fayda, daa bëgg nga yàgg ci ligne bi pour que ñiy dugg si gën a bari te duñ jot.
Léeg-léeg muy wax am léeg-léeg mu am yeneen wax yu muy wax mel ni ku la déggut, mel ni ku la déggut sax parfois.
Yu ñàkk fayda. Waaw, léegi day gën a waggar nit ñi pour ñu gën a dugg si, gën a woote, parce que lu 10 000 francs yi gën a bari day romb sax 500 000 francs.
La ilaha illa.
Jàngkat yi war nañ koo seet.
Mais pourtant ñoom loolu dañuy wax ne ñun dañuy dimbale askan wi parce que dëkk bi daa métti, ñoom loolu la ñuy wax di.
Waaw, xëy na ndimbal ñoom lañ koy tudde, parce que seetuñu. Xam nga moo tax man la ku li ñuy liggéeyee Sénégal yëpp seetuñu ko, ka cay liggéey seetu ca ba xam la ca araam ak la ca dagan, seetul yooyu. Ka créé affaire ba seetul ndax dafa dagan wala dafa araam. Te Yàlla suñu borom nee na képp ku créé mbaax addina ak alaaxira, suñ borom nee na muy dox di continuer, suñ borom nee na dalay fekk sa biir bàmmeel, di la fekk ci biir barsàq, di la fekk ca biir aljanna. Waaye képp ku créé mbon bàyyi ko fi dem, lu ñu ca def ci lu bon dalay fekk sa biir bàmmeel, di la fekk barsàq, di la fekk aljanna, mën na laa dugal sa sawara. Kon
Te oustaz, te imaam, tabaski gi mu ngi ñëw léegi, tey nga commencé dégg ñu ne ku woote am xarum tabaski,
ma ni moom kay dama
yooyu yëpp kon ci la bokk.
ni moo tax man la danoo war a seetaat xam-xam yi, dajalewaat borom xam-xam yi. Xam nga Sénégal lan moo nu tardeel? Raddonte. Sunu borom xam-xam yi tëluñu lu dul sànnante ay flèche. Boo seedee seen groupe WhatsApp yeeg seen audio yi, seen nangam nangam, tëluñu xam-xam bi jariñ réew mi, tëluñu lu di sippi li bon teg ko ne indil nit ñi li baax, di ko wax directement, di ko jàngale ci télé yi, tëluñu loolu. Xam nga luñ tal? Yow tijaan nga, ah yow de am murit la, murit yi nee na ñu nangam, ñu daal ni ah ibaadu yi, ñu ni ah wahabit yi dañuy dara, wahabit yi taxaw fee daal ni ñoom ku gàttalul si ab sikkim, ku deful sa ki nii, ku àndul ak Ibnu Taymiya.
Sànnante xeer.
Léegi nag di diiraan diir ci loolu lañ ne, moo tax pour ñu avancer problème dina am, parce que nit ñi jàngaluñ leen, bu jéemunoo booloo àndandoo doon benn, comprendre te xam ne ñoo bokk diine ji, dara warunoo mën a xàjjale. Mën nañoo bañ a bokk ay gisin, mën nañoo bañ a bokk ni ñuy jëfe, mën nañoo bañ a bokk fi ñu jëm ci ay tariixa ak yu demee noonu, mais sànnantey xeer yi moo nuy tardeloo.
Dëgg la, dëgg la.
Dañu war a dépasser ay sànnantey xeer.
Jërëjëf, macha allah.
Mais ma tëjee foofu, da ngay delluwaat tuuti ci ginnaaw, yaa ngi ko wax léegi ci korité, ci koor gi.
Way. Waaw.
Lan nga fi gis? Ustaas yi ñuy invité, jàngale taxul ñu woo leen, parce que duñ fa waxtaane lenn lu loo xamee te am na loo xam ne boo ko doon waxtaanee sax dañ naan émission bi neexul tey.
Waaw. Ma du ma la gis ci plateau yi de, dañ lay woo nga bañ wala dañ la du woo?
Waaw, loolu nag du lu may mën a toog di ko détaillé.
Waaw imaam, baaxee ñi rek.
Waa xam nga nit ku ne sa objectif bopp ak fi nga jëm.
Waaw, xam nga ñi lay seetaan bëgg nañu xam ndax ñu mën a roy ci yow.
Waaw, man maa ñaanoon Yàlla bu xelum kenn ne ci man lu dul bisub juma ci télévision.
Waaw.
Maa ko ñaanoon Yàlla, sama borom a ngi ma ciy dimbali nag lu dul aljuma, parce que li ma ciy bañ mooy di ko rax.
Waaw.
Xam nga boobu émission rek nga fi gis ni Yàlla boobu dong la fi Yàlla am. Ndax yaa ngi dégg li ma la?
Waaw, dégg naa bu baax li nga wax.
Maanaam émission boobu dong ngay dem ci juma, fekk fa imaam, fekk fa ma ñi ñëw te Yàlla rek tax leen a jóg.
Dëgg la.
Même jigéen ñi bu ñu ñëwee Yàllaa leen tax a jóg. Émission bi Yàlla la, maanaam man ci cellule communication Yàlla bal ca laa ne.
Yàlla moom ngay dox.
Moo tax bugguma ko rax ak leneen loo xam ne bokkul ak moom. Ma ñaan Yàlla bañ koy door di ko doxal ni sun borom nag ma dimbali ba buñ ko rax ak leneen.
Mais émission yi gaa yi dafa am xaalis, dafa am xaalis de.
Kon ñaanuk Yàlla gi ah.
Émission yee yu gaa yi dafa am xaalis de, xanaa xam yaakaar naa.
Waaw, xaalis bariwul njariñ, baax na nag waaye bariwul njariñ.
Dignité daal moo ko ëpp solo.
Personnalité dinaa la ci leeral personnalité li tax mu garaaw. Xorom ak suukar ñoom ñaar kan moo ëpp njariñ?
Waaw. Xam na suukar kay moo ëpp njëriñ.
Suukar.
Waaw, wala xorom.
Ah, xam naa njariñ li de moom boo ko buñ ko seetee dinaa la ko tekkil.
Bu dem, waaw, bu demut ci cin de moom.
Xoolal tey suukar ñàkk njariñ a tax ak raye ñu wutal ko repos Mandel.
Ah. Ah. Moom suukar. Non, dama jàppoon ne moom.
Ab hôpitalub lëm lañ ko wutal, muy Abbas Ndaw.
Ah. Ah.
Mës ngaa dégg hôpitalub xorom?
Déedéet, dégguma ko de.
Ah, hôpital bu ñu naan docteur xorom donc mosoo koo dégg. Képp koo dégg ñu ne dafa xorom, daa yor tawat joo xam ne day bañ xorom wala mu doon jigéeni wéru. Ndax dégg nga?
Wala mu nekk jigéen ñu wérut.
Mais suukar ñàkk njariñ ak raye gi muy raye ba ñu wutal ko sunu mag ñëpp a suukar.
Covid bi li ci dee ci ñi suukar kenn xamul nu mu toll.
Allah.
Ñi amoon suukar ñëpp yóbbaale na leen. Xam nga kooku ñàkk njëriñ mënut a weesu lool.
Koo mu ne damaa jabet.
Waaye xam nga lu ko jàppa? Am personnalité. Moo tax kilo bi 100 ak romb na 100 ak nangam.
Waaw waaw.
Xorom anamu.
Xorom juróomi dërëm 5 dërëm rek nga am xorom ba 5 dërëm yi sax xeebu na.
Ma nga Lagros. Waa ji ñàkk personnalité moo ko jàpp ak late.
Waaye boo demee Lac Rose ba gis nañ.
Ba gaa yi te bala ngaa xam ni moo am njariñ moo neex moom xorom bu naa la ci jox bu neex.
Waaw.
Bala ngaa xam ni xorom a neex nga boole koog màdd ak suukar ak kaani.
Waaw waaw. Yàgg naa gis xale yi di ko jënd de.
Jël kaani ak màdd ak suukar nga boole leen.
Waaw. Waaw.
Ah, ak kaani nga boole leen, nga xam ni xorom a neex. Te bala ngaa xam ni xorom a neex nga dem Touba tey.
Yow Oustaz
Fi mu ne kafek Touba ga.
waaw.
Li tax ñu tudde ko kafek Touba, xorom saa tax.
Dëgg la.
Waa Touba mën nañ ci naan ñaari mbana.
Allah.
Te boo leen indee Ndakaaru, boo leen joxee benn kaas bu amul xorom duñ ko mën a laal.
Munuñ ko jeexal.
Moo tax ñàkk personnalité, Yàlla nu ci Yàlla musal.
Imaam, waxtu bi jeex na, looy tàggatoo? Sant nañ la, gërëm la.
Waaw, sant Yàlla. Vraiment bëggoon naa mu gën a yaatu ndax réew mi war nañ cee wax.
Dëgg la.
Mais loolu dina ñëwaat, xam naa ne parce que am nañ ci ay clé. Bi ma ciy wax rek mooy ndaw ñi nañu góorgóorlu.
Dëgg la.
Bu ñu leen këf, bu ñu leen yóbbu, te nañuy réserver seen bopp. Àndandoo ak far munta ñàkk.
Dëgg la.
Waaye bala ngaa far, bala ngaa ànd, na nga am objectif. Bul doon ponkalum kenn. Maanaam bul doon élément wu kenn. Na nga doon sa élément wu bopp. Maanaam li ngay def na la ko sa jëmm tax a def.
Dëgg la.
Ndax gaa yi ci seen bopp lañ ne de.
Wallaay.
Te ponkal mu amulum xel, bénéfice su borom barke la.
Ponkal mu amutam ah.
Am xel bénéfice su borom barke la. Da koy liggéeyloo ba weer dee, fu muy dem mooy jiitu ca kanam di ngande. Buñ ko naree dóor mu dóor. Buñ ko naree kii bu weer wi dee mu ko booy merci.
Jërëjëf.
Merci lay fayu. Kon nag maa ngi jéggulu. Yàlla na Yàlla doon dem. Oustaz, kontaan naa.
Macha allah.
Yii sax daawuma nangu yu mel noonu, mais yow munuma xam nan lay def ndax bi nga ko sàkkoo yàgg na.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te it bu nu waxul réew mi musiba dal parce que ñi ma ñoom ku mel ni sëñ Maahi li man def na ko, génn na dem régler ji.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Dëgg dëgg
Boolewu koo koy wax. Sëñ Muntaxa gis nga ko.
dëgg la. Waaw.
Boolewu koo koy wax. Kon ñan ñoo war a wax? Mooy ñun ñi nekk ci entour bi. Tey xam leen, dégg leen. Ñun duñu élément wu kenn ku àddina, duñu élément wu Macky Sall, duñu élément wu Sonko, duñu élément wu Youssou Ndour, duñu élément wu kenn ci waa àddina. Xam nga élément ñan lañu? Ñoom sëñ Maahi Ñas, ñoom sëñ Muntaxa, xalifa yi, ñoom seen élément lañ.
Macha allah.
Kon ñoo leen mën a dégg.
Jërëjëf.
Li ñuy wax nag ñoo ko mën a tasaare noonu. Ndax saraa dafa baax ci lu ne. Gis nga Alxuraan birit bi kenn mënu koo jàng.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais il faut nga tafsir ko pour mën koo leeral.
Dëgg la.
Loolu daal mooy sama kàddu yu mujj, incha allah.
Jërëjëf, macha allah. Oustaz Ndiaga Seck, kontaan nañ bu baax, macha allah, sant la, gërëm la ci waxtaan bi. Amoon solo, bëggoon nañ mu gën a yaatu, mais temps bi rek moo kii. Di jégglu nag bu baax na ci appel yi ma lay woo, ma dama lay woo ba damay mujj damay mujj rus sax, mais comme yéen amu leen temps, faaw ngeen di fàttalil.
Waaw, mais moo war a am. Moo war a am.
Loolu moo tax ma doon faral di woo ab kii yu bëri yooyu, mais maa ngi ci jégglu nag bu baax a baax.
Xam naa bu saa yoo amee jot ñu def deuxième partie.
Incha allahu rabbi danañ ko def.
Waaw, ci actualité réew mi.
Incha allahu rabbi danaa fi ñëwaat ñu defaat ko.
Tabarkalla. Incha allah.
Bu ko defee oustaz, ñu sant la, gërëm la, ñaan la Yàlla, Yàlla gën a dolli sa xam-xam, gën la kattanal, gën la dooleel. Bu ko defee tamit ñu sant suñ caméraman bi ñuy àndaloon muy Idrissa Dem, mais di sant tamit suñ monteur bi di Codé Ndiaye, sant mbokki internet yi àndaloon ñun dañuy seetaan boobu léegi. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
شيخ تيجاني قطب الرباني بحر البحور شمس الأيام. شيخ تيجاني قطب الرباني بحر البحور شمس.